Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci tëkkoo yim tëkkoo ci nit ku yor alal te nanguwu ko génneel asaka. Wax na ni rikwaay yéen sama xeet, maa ngi leen di ñaan bu ma kenn andil ab gàtt ëllëg yor ak jur nanguwoo ko génneel asaka ba tax ñu yan la ko, te ku yor jur nanguwoo ko génneel asaka, bu dee gileem la da nga yanu ak gileem ñu teg ko ci saw loos nga di ko jang-jange, doo ko mën a wàccee, doo xam noo koy def. Boo ñëwee ci yonente bi ni ma yaa Muhammad axis nii, boo ma ne yonente bi xettali ma, man la mënalu ma la dara, la ma mënoon sama diggante yow mooy jottali la ndigali sunu borom te jottali woon la, laa amliku laka min Allahi shay'an xad ballaxtu. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na. Nee na xeet wi dikk waaye bu kenn ci yéen ñëw ëllëg yanul ma ab gàtt bu mu waroon jox asaka joxewu ko ba tax ñu gàll ko ko ci ab loosam muy meem, du ko mën a yenni ko, du xam nu mu koy def ak diisaay, mu ñëw ni ma yaa Muhammad axis nii, yow Muhammad xett li ma, te boobaa it du ma ko wax dara lu dul mën a lu ma dara. Liñ seqoon mooy ma jottali la yonent bi Yàlla te jottali naa la ko. Kon loolu am na beneen yax boo xam noonu la ko toppe, topp ko ba mu gudd lool. Naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne Yàlla jox na ko alal, dama ne ko rek guddi daa kon képp koo xam ne Yàlla jox na ko alal te joxewul asakaam, yowmal xiyaam alal joojee dañ koy def mu doon lu mel ni jaan, jaani ñàngoor ju mag ju am ay tupp tupp, ay petaaw. Bu ñëwee di ko jàpp ci ñaari suddu xam, di ko wax ni ko man mii maay sa alal, di ko mat, maay sa alal ja nga doon denc, maay sa ndenc la nga doon denc. Daal di jàng nag aaya bi suñ borom wax ni laa taxsibanna alladina yabxaluuna bima aatahum allahu min fadlihim huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum. Mu ne bu nit jot mukk ni li ko Yàlla jox ci alal mu denc ko di ci nay, dafa day jàpp ne loolu ngëneel la ci moom, na xam ni aw ay la, ndax ëllëg alal jooju dañ ko def ak ndomba mu wër ko. Ndomba gi mooy jaan lay doon ju mel ni am ñàngoor ju am ay petaaw ñëw laxasu ko di ko wax ni ko maay sa alal ja nga doon denc. Waaye loolu it ba tey ginnaaw bu mu leeree ci ni asaka doone farata ci jullit, mu leer ci ni yonente bi daana wax ñu jaayanteeg moom ci joxe asaka, mu leer it ci tëkkoo wi nga xam ne alxuraan tëkku na ko ñi dul joxe asaka, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku ko ñi dul joxe asaka. Waaye ba tey kon des na buntub ñu leeral ni asaka nag bu xasee génn, boo ko xasee génne ci alal ji nga yor, la ca des nu mu mën a toll lew na la doom, Yàlla du la ci topp dara. Yàlla waxul ab jullit ni ko bul fàggu dara, bul denc dara, waaye lu mën a doon day bëgg la cay àq Yàlla nga génne ko. Boo ko xasee génne nag la ca des lew na la doom, kenn la ca topp dara. Loolu kon am na ay hadis yu ko jàngale. Ndax ku ñu wax Xaalid ibnu Aslam dafa wax ne damaa génn ànd ak Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu dajeeg benn kaw-kaw, mu ni ko damaa bëgg nga wax ma, nettali ma, leeral ma li sunu borom wax ni walladina yaknisuuna dahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi. Ni ko loolu damaa bëgg nga leeral ma ko, ndax ku denc dara ci alal mbaa nga denc dara ci xaalis rek, léegi loolu yi tëkkoo da nga dugg ci biir. Waaye Ibnu Omar ni ko loolu li ci sunu borom jublu mooy ka ko denc te génnewul asaka ji, waaye boo xasee génne asaka ji sax la ca des lew na. Kon Ibnu Omar noonu la firee walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Mu ni boo xasee génne asaka ji, kan su googu kenn tëkkootu ci genn kenn. Daal di wax yaay wax ne asaka sunu borom daf ko wàccee ngir muy laabal alal ji, moo koy setal ba la ca des mën a lew. Naka noonu am na lim boo xam ni Li fekk nit ki aggu ca asaka waru ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu dee ci am mbay, laysa fii ma duuna xamsi awaaqin sadaqa, wa laysa fii ma duuna xamsi dawdin sadaqa, wa laysa fii ma duuna xamsi awsuqin sadaqa. Awsuq ay nattukaay la yoo xam ni, wasaq ay nattukaay la yoo xam ni ci natt am mbay dafa am lim boo xam ni fekk àggoo ca asaka waru la. Bu dee mbayum dugub la, bu dee mbayum sëb la, bu dee mbayum lu mën a doon, am na lim boo xam ne boo ci àggul asaka waru ci. Naka noonu bu dee ci xaalis dafa am lim boo xam ne boo ci àggul asaka waru ci. Naka noonu bu dee ci ak jur dafa am lim boo xam ne boo ci àggul asaka waru ci. Ndax bu dee ay gileem la, dañ naan la juróomi gileem boo ko amul asaka waragu ci. Waaye lu lépp nag incha allah danañ ko leeral ci kanam ba lu war a leer ci asaka yi gileem, lim ba nit war a am pour génne asaka, nit lim ba nit war a am ngir génne asaka ci gileem, lim ba nit war a am ngir génne asaka ci ak jur te mooy jur gu gàtt gi, ak lim ba nit war a am ci ay nag ngir génne ci asaka. Loolu lépp incha allah dinaa ko leeral buñ ca àggee. Waaye lii damay andi rek xadis yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ngir saxal farata yi asaka, ak ngir tëkku ci ñàkk joxe asaka, ak ngir jaayante gi jullit doon jaayanteeg moom ci wàllu asaka. Noonu am na ku ñuy wax Zayd ibn Wahb. Zayd ibn Wahb dafa wax ni dama jaar ca béréb ba ñuy wax ar Rabasa. Rabasa ma romb fa Abu Zar radiallahu anhu. Nee na ma ne ko waaw, fii lu la fi andi, lu la war a andi fii ci dëkk ci béréb bu wet bi? Nee na Abu Zar ni ma damaa nekkoon Sham, juyoo ak Muawiya ci aaya bi wax ni walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Bañ ca juyoo, Muawiya wax ni aaya boobu dafa wàcc ci ahlul kitab, yahud yi moo tax aaya bi wàcc. Abu Zar nee na ma ne ko aaya bi ci ahlul kitab la wàcc ak ci nun ñépp a ko bokk. Tëkku wi dal na ca kaw ahlul kitab, waaye dal na ci suñ kaw nun ñi. Nee na bi ay coow amee sama digganteeg moom, mu bind Usmaan bataaxel jàmbat ma ne ko kii boo ko fi jëlewul dina yàq lu bari ci li may def, ngir mi ngi fii te lu ma def mu critiqué ko. Loolu tax Usmaan bind ma leetar ni ma ñibbisil fekk ma Madina. Nee na bi ma ñëwee Madina, nit ñi wër ma ba mel ni mosuñ maa gis. Loolu nag bi ma jaaxalee, ma tàggu Usmaan ne ko damaa bëggoon nga may ma ma dem ba ci àll ma wéet fa. Mun ma bu la neexee ma ngaa dem ba ci àll bi ma nga wéet fa. Loolu moom moo tax ma ñëw ba fii ci ar Rabasa ma wéet fa man képp, ngir man fee jaamu Yàlla ak mucc ci coowul nit ñi. Kon ba tey mooy loolu yi moom juyoo boobu moo amoon diggante moom Muawiya. Waaye day mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ñaari boroomi xam-xam buñ defee ijtihaad, te mooy kenn ku ne def sa farlu ci war a dégg alquran, ka ko dégg Yàlla jox ko mu jaar ca yoon wu dëgg wa, Yàlla dana ko fay ñaari pay. Ka nga xam ni farlu na kem kàttanam ngir xam li alquran jubloo wax far jaawale, Yàlla dana ko fay benn yool, muy yoolu pas-pas ba mu am ci xam li alquran jubloo wax. Fokk ñaar ñu juyoo ci dara moom kenn mooy nekk ci dëgg, ka ca juum. Waaye ginnaaw def nañ seen kem kàttan ngir bëgg a feeñal dëgg, ka dëgg feeñ ci ay loxoom dina am ñaari yool, waaye ka dëgg feeñewul ci ay loxoom it danañ ko fay benn fay ngir coono bi mu sonn ngir dëgg feeñ. Waaw. Kon loolu mooy buntu tëkku yi nga xam ni alquran tëkku na ko ñi denc alal te nanguwuñ cee joxe asaka. Kon am na bunt boo xam ne li muy jàngale mooy alal ji nga dépensé ko ci àq, alal nga dugal ko ci dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni, comme ni ko Ibnu Mas'ud nettalee, ni añaan amul ci lu dul ñaari mbir, ñaari mbir képp ci la ñuy añaane nit. Muy nit koo xam ni Yàlla daf koo jox alal mu di ko dundal ci ak di ko dépensé ci dëgg, ak nit koo xam ni Yàlla jox na ko xikma, tax mooy xam-xamu xikma, mu ci àtte ci ak dëgg di ko xamal nit. Kon ñaar ñooñu bu iñaan de am, ñaar ñooñu képp la ñu war a iñaane, ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal mu.
Mu di ko dépensé ci dëgg, ak ki Yàlla jox xikma mu di ko jàngale, di ci àtte it ak dëgg. Njistal ak la muy yàq ci joxe alal. Su Boroom wax ne ci Alxuraan: Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu, laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wala de. Yéen ñi gëm, bu leen yàq seeni sarax ci ñaxtu ak di lor. Lu ne boroom xam-xam jamono bu ne dañuy wax ni joxe sa alal ba noppi mu naqari la ngay ñaxtu bokk na ci lay yàq yoolu lu baax la nga defoon. Waaye naka noonu lor ki nga ko jox, lor ki nga ko jox it mooy xas ko ni ko buntoon man doo dund mbaa nangam nangam. Loolu lépp nii dañ koy bañ ci ku yëkkati azaka di ko joxe. Moo tax sax lu ëpp ci boroom xam-xam yi lañ gën a rafetlu mooy nit ki na yëkkati azaka ji jox ko kilifa gi mu ko war a jox, kilifa ga seet ñam koy jox mu jox leen ko. Bu boobaa kañ koy jox du ca yëg ak manqué digganteem ak ka koy jox. Waaw, loolu moo waral Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tànn ay ndaw ñu dem di jëli asaka. Buñ ñëwee ba ci nit ki it dañuy xool rek lu mu am ci jur, ñoom ñooy xool la ca digg doomu ñu jël ko, la ca war doon asaka ñu jël ko, waaye yoonam sax du ci nekk. Naka noonu jamono bi ñu toll nii, banque yi nga xam ne ay banque islamique lañ ci réewi islam yi, ñu ci ëpp ñaare boo ci dénkaane sa alal, ñoom ñooy xool compte yi, compte bu ne léegi la ca war a génne ci asaka, ñu xool asaka ji ñu génne ko, nga xam dañ lay bind bataaxal rek la sa alal compte bi nga fi amoon nangam la woon, génne nañ ci asaka nangam. Bu boobaa dana dem ca ka ko yeyoo te lor du am sa diggante ak moom.